Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan Actubuzz TV. Tey rek ñu dikk ak yéen si li nga xamante ni rek moom mooy ab coowal le motif bi nga xamante ni daal dinay dal si ndodd ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Lo Ngabou bu ndaw biilee. Moom rek mi nga xamante ni coow li bari na lool, ku si nekk yaa ngi génn di wax li nga xamante ni moom mooy vidéo biilee daal di lëmbe dëkk bi. Képp koo xamante ni nekkoon nga rek ab taalibeem, am mbetteel si jëmm jiilee doon mbubboo jëmm Serigne Touba bile. Moom rek ab taalibeem yoo xamante ni nekkoon nañ ak moom daal di génn def ab sortie ngir rek leeral li nga xamante ni moom moo daal di xew si diggante kii di Serigne Lo Modou Lo Ngabou. Ñoom rek bi ñu génnee daal nañuy alerter, wax li nga xamante ni noonu la mbir yi demee, daal di tamit seetal li nga xamante ni moom mooy seen der. Ñoom mooy ay taalibeem rek daal di génn wax li nga xamante ni moom moo xew si diggante kii di Serigne Lo Ngabou ak ñoom. Expliqué tamit bi ñu yëgee mbir yi, kenn si benn taalibe daal di xamal ni ki rek nu mu def ba xamante que kii di Serigne Lo Ngabou, ba tax na rek mu daal di koy jox li nga xamante ni moom mooy boppam. Waaye tamit amu si lenn lu dul ab mbetteel la, parce que ñoom sax daal dinañuy xamal ni vidéo yi yëpp ak audio yi du lenn rek lu dul ab caay-caay boo xamante ni rek daal dinay ñëw dugg si liggéeyu Serigne Touba bi ngir rek arnaque, di jaxase ak i def lu bon pour rek lëkkaloo ak xale yi jigéen yi. Ba tax si loolu sax mu daal di xamal ni nekkul sax bii rek moom mooy benn yoon bi nga xamante ni def na ko. Am na ay yu baree bari ñoo xamante ni kii di Serigne Lo Ngabou bu ndaw bi sàkku na leen si loo xamante ni kenn yëgul, waaye bii rek moom moo daal di feeñ ngir rek Yàlla suñu borom daal di koy weer. Gannaaw rek bi nga xamante ni yëg nañ ne li ni mel, ay taalibeem daal di xamal ni rek ñoom ñu daal di retiré wu, parce que rek xam ni sëriñ bii ñu doon àndal nekkul ab sëriñ boo xamante ni ku baax la. Ba tax ni bi ñu demee ba gis lii, ñu daal di retiré wu, daal di koy bàyyi mu daal di dem. Waaye itam ñoom balaa laataa loolu yëgoon nañ vidéo yu bu yàgg, ba tax rek comme que bëgguñu woon lenn rek luy salteel yoonu sëriñ bile, ba tax ni ñu daal di jël li nga xamante ni moom mooy vidéo yi daal di koy denc ngir rek coow bañ a am. Waaye tamit ñu daal di retiré wu ndànk ngir rek suturaal ko. Gannaaw loolu rek ki nga xamante ni moom mooy Serigne Lo Ngabou daal di porter plainte ngir rek jàpp ni ñenn si ay taalibeem ñoo ko daal di yàq pour rek yàq deram ngir fësal li nga xamante ni moom mooy ab vidéo yi nga xamante ak vocal yi ak audio yi nga xamante ni def na ko. Ba tax ni rek ay taalibeem daal di fippu ngir rek def li nga xamante ni moom mooy point de presse ngir leeral li nga xamante ni noonu la mbir yi daal di demee ngir setal seen der. Parce que ñenn si ay taalibeem yoo xamante ni bokkoon nañ si lii daal dina leen di jàpp, yoon daf leen daal di teg loxo gannaaw bi nga xamante ni defoon na ab Moom nag vidéo yi daal dinay génn lëmbe réew mi, lëmbe Sénégal, ba ñëpp daal di siy jot. Ba tax ni rek mu doon loo xamante ni lu bett nit ñi la, bett ay taalibeem, parce que ku ko xamoon rek moom moo doon nduru nduru lu Serigne Touba, ndekete lekk na xaalisu taalibe yi di rek mbubboo ni yoonu Serigne Touba bii dafay jàpp ngir rek liggéeyal Serigne Touba, ndekete lépp ay kàcc la. Ginnaaw rek bi nga xamante ni vidéo yi daal dinay feeñ, dafa mel ni dafa génne waale yeneen i secret yoo xamante ni amoon na bu yàgg, parce que audio yi moo ngi toll ci 700 audio. Vidéo yi nekk lu bari lool, ba tax ni moom milee doon waxtaan ak ki nga xamante ni rek moom mooy benn jabaru taalibeem, moom la sekkal ak li nga xamante ne moom mooy vidéo yi. Ba tax sax boo xoolee vidéo yi defu ci lenn rek lu dul di foowee li nga xamante ni moom mooy. Waaye tamit ñenn ci ay taalibeem yoo xamante ni nekkoon nañ di ànd ak ñoom, ba tax ni sax nee nañ ne ki nga xamante ni moom mooy famille ku jigéen kii mu ko sekkaloon dinañ dugal ab plainte ngir rek topp li nga xamante ni mooy ni ni mel la. Ak tamit képp koo xamante ni rek lekkoon na xaalisam, dinañ dugal li nga xamante ni moom mooy plainte ngir rek topp ko, parce que bañ ko doon jox xaalis bi nekkul woon ngir jëmmam, waaye rek ngir liggéey bu mu doon mbubboo ni da koy liggéeyal Serigne Touba. Moom rek la ñu àndaloon ak moom pour rek di ko jox ak i xaalis. Kii di Serigne Lo Ngabou bu ndaw, nekkul nag Serigne Lo Ngabou bu mag, waaye bu ndaw la. Yaakaar naa ni sax moom rek moo doon colaayu comme nduroog Serigne Touba, ba tax sax bëri woon na ay taalibe ba nga xamante ni Si boo duggoon si TikTok bi rek, da nga ko doon fekk rek ay vidéo mu doon toog si li nga xamante ni moom mooy pliant, di wax wax ju teey, wax ju dal, ba boo ko gisoon sax nga yaakaar ni kii lenn nekkul si moom lu dul rek ab jaamu ko te Yàlla, nit ku dal, nit koo xamante ne dëdd na li nga xamante ne moom mooy caaxaan. Kii daal moo nekkoon Serigne Lo Ngabou bu ndaw. Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal. Dina leen toppal li nga xamante ni moom mooy cas bi ba lépp loo xamante ni rek daal na si am, ñu daal leen koy baaxee.